Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi nuyu waa groupe Alxaqu Sabitun wal Batilu Zahiq, ñoom ñëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di jégalu bu baax a baax nag, ndax li naan jaam pexem la am, waaye Yàlla suñ boroom mooy dogal. Alxalqu yu fakkir wallahu yu dabbir. Kon nit bëgg la am, waaye Yàlla mooy dogal. Gis nga jotaay bi démb bi sëñ Mbàkke jeexale lañ ci waroon a teg suñu kaddu yi, waaye gis nga rek jafe-jafe taxoon na munta nekk. Day mel ne ci waxtu wi la ko Yàlla namoon mu am. Ñuy gërëm bu baax ci njëlbeen, ñi sant bu baax Sëriñ Mbàkke ci yéene jim am ci tasaare xam-xam ak ni mu koy taxawee ak xam-xam bi ko Yàlla jox, ni mu koy bokkee ak mbokki jullitam. Loolu ñu ngi koy sant bu baax, da ciy labir lool, macha Allah. Lu mu ci taxawul rek ak wér-gu-yaram moo ko may dool ak jotam. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ñaan suñu borom barkeel xam-xam bi, barkeel liggéey bi, te yàggal taxawaay bi, yàggal jotaay bi, amin. Di sant it waa groupe bi. Jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ngir tasaare xam-xam moom, bu fekkoon ne yépp nii la ñuy doxale, fa marhaban biha, ndax groupe yi moom, wax dëgg Yàlla, bii bokk na ci yi ci ëpp solo ci liggéey gi muy liggéey ci côté xam-xam. Mu mel ne suñu jotaay bi tey, incha Allahu taala, bu ñu xoolee te xool, dafay mel ne mi ngi jëm ci wàllu jëmmi tasawuf ak ni mu fonkee waxtu. Ñu jël ci sëñ bi nag mu nekk delluwaay. Mu tomb boo xam ne ni li ci sëñ Mbàkke wax mëneesoon na koo doyloo, ndax matale na. Waaw, li ci sëñ Mbàkke wax mëneesoon na koo doyloo waxtu ci sufiyanke yi, bi ci sëñ Mbàkke wax, wax dëgg Yàlla mëneesoon na koo doyloo. Looloo tax daanaka boo dee xool suñu commentaire yi, day gën a fàttaliwaat rek, di gën a niitaat lenn ci li nga xam ne waxoon na ko, lenn ci li nga xam ne Sëñ Mbàkke waxoon na ko, te mu nekk loo xam ne nii ñu ngi ñaan mbokk yi ñuy bàyyi ci xel bu baax a baax. Mooy rek buñ ci jëlee sëñ bi moom dafay xuppe ci sànq waxtu, bal sax nag ci njàngaleem ni mu lay topp, ni mu lay sante ci fonk waxtu, néewaana ku la ca nargane noona. Moom ci ni muy jàngalee ci fonk waxtu, dafay jàpp ne rek jaam bi li ko Yàlla wërsëgal lépp da ko war a delloowaat ci Yàlla. Su ko delloowaatul Yàlla, ma ngay sànk waxtoom. Te sànk waxtu nag la muy jural nit du baax. Masalan, Yàlla dafa jox na la wërsëg, jox na la xéewal. Wërsëg gi nag daa yaatu: wërsëgu dund, wërsëgu wér, wërsëgu am-am, wërsëgu koom. Koom moomee, leneen loo ca def lu dul delloo ko ci Yàlla, danga caa foofu. Te loolu nag ku koy def na ko bàyyi, ndax bu ko bàyyiwut sawara la ko jëme. Boo naan kon wërsëgu Yàlla wii, boo ko lekkee ba noppi jox ko waxtu wi, di naan boo lekkee bu ne ko kulu washrabu wala tusrifu, ni mu ko doon ni ñu waxee ca tomb yéen doon ci lenn ci ndénkaane yi doon na ko wax: lekk leen te naan te bu leen yàq. Nu ngeen koy jànge, nu ngeen ko dégg, ñu jàpp ne moom yàq gi moom mooy togg lu ëpp rek. Mu ne leen lekk leen te naan, maanaam waaye nag soo lekkee te naan ba noppi nga jaamoo ko Yàlla ba mu rees, nga jaamoo ko Yàlla ba mu rees, loolu mooy ñàkk ko sànk. Waaye su fekkee da nga ko mooyee Yàlla ba mu rees, wala iyas bi la, wala nga foowee ko, kooku da ngaa sànk xéewal gi la Yàlla defal. Wax na ne fa in takun akila rizqillahi wa anta fi kulli zamanin laahi wa lam tatub li talabi algufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani. La taakulanna abadan rizqa al ilah fi kulli xiinin thumma taabudu siwaah. Bu lekk wërsëgu Yàlla yi ba noppi ci waxtu ne, ba noppi jaamu keneen ku dul Yàlla. Dem na bay wax ne nit bu bëggee sàmmonteeg waxtoom ba du sànku, na bàyyi xel ñi mu fi bàyyi ginnaaw, ñi ko bàyyi ginnaaw dem, te la leen yóbbu du seeni Ñàkk pexe li la fi bàyyi du say pexe. Waaw, dañoo mat dem. Ñu rek boo leen bàyyee génn xel rek, sa waxtu doo ko bàyyi muy sànku. Waaw, ndax nee na woon li ngay sàggane nii am ñoom buñ ci mënoon a jot dañ naan ca taala jot ci ba jox ko Yàlla. Wa argabu al ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al xayaati walaw sooyatan as caax faqat dong li yamalu salihatan tanfauhum in qafalu. Kon nag yow ginnaaw ñoom loolu lañ gënoon a bëgg te yow yaa ngi ni dundi dund te faatoogoo, faxtaniman baaqiya umrin qad mada bi gayri taatin wa lil xayrin hada qabla fawaatihi. Waaw, na nga gaaw jëm ci yiw bala moo fàttabul sàggan mukk mukk mukk. Kon sëñ bi daf lay xam naa loolu day wane ne waxtu yi day jeex léegi, loo man doo ko mënati, bala mu yàgg doo ko mënati. Kon bi ngay man gaawal jox ko Yàlla bala nga mënati. Waaw, ndax moom ni ko sëñ bay di waxee rek, li yóbbu nit ñi du fi bàyyi kenn lu dul ne ñokket rek ne waqet dabi ngërëm kat gaa yi du mbir kat doo déegi du jekki day xëy di songe, déegi du jekki day xëy di songe, di gonti songe te ku ko gis rët du di ñu mukk, du fande mukk, du ñàkk lekk tey xëy di gis nit. Ndaw ñaa ngi koy daw, mag ñaa ngi koy daw, ñëpp ngi koy daw te ñëpp lay jot. Ku mu jotul tey jot la bu dul tey, ne la watoo kay bul gëmm say bët. Dégg nga la daa xew te xam li fi xew, xam li fa soo xew, gaawal fexe set. Dee fob na fas, dee fob na say maam, fob maami say maam, ba amatoo maam dana la fab yit. Dee kenn la dul bax donte dafay bax, yoneen ba lay bax kay ngeen ji aw nit. Gaawal a am yow ngërëm aku yiw, taba fen ak jaw faw ak bari jot, mooy bari jot ngir ku bari jot. Kenn la dul jot te ñëpp koy jot, ku bari ak jot foo ko gisee bët, na nga ne te pet seytaane saakat, bu ko dawee xel dawee ko am xel, ngir koo dawee xel mu sànni law yat. Kon loolu sëñ bay day dëggal rek ne waxtu dafa foor fooraay boo xam ne rikk waay mbokk mi bu ko sàggane bu mukk ëpp naa def. Sëriñ bi nag cim njàngaleem dafa wax ne boo bëggee sàmmonteeg sa waxtu, sa noyyi gi ngay sàmmanteel, sa noyyi gi moom ngay sàmmanteel. Daal di ci leeral njàngale ci njàngale mu leer nag, di wax ne genn noogoo boo bàyyi mu dem te defoo ci topp Yàlla ak réccu la lay indil bis penc. Xam nga koy sàmmanteeku noyyi moom, noyyeem moom, xam nga ne xalaatu te bàyyi waxtoom muy sànku moom, ginnaaw ndax noo gi lay sàmmanteel moom. Waaw, koy sàmmanteeku noyyeem xalaatu te bàyyi waxtoom muy sànku. Waaw, kon da ngay sàmmanteeg sa noo gi. Waaw, nee na ixlaawu abdin nafasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa. Nee na genn noogoo moo goo bàyyi mu dem te defoo ci topp Yàlla ak réccu lay indi nit bis penc. Genn noo bo te nag boo bu fekkee ne da nga koo noyyi ci loo xam ne ak mooy Yàlla la moom, ak pertanga gu leer lay indil nit bis penc. Amma ida axlaytaha fi lmaasiya fa daaka xusraanun mubinun fadriya. Allahu akbar. Soo ko defee ci mooy Yàlla nag moom pertanga gu leer lay indil nit bis penc. Waaw, kon sëñ bi daf lay sàmmloo say noyyi boo bëggee sàmmoonteeg say waxtu, nga xam ne looy noyyi rek ci lu lay may ngërëmal Yàlla nga koy noyyi. Wa amiril awqaata bin nawafili ba'da al faraidi bila taxaaful. Waaw kay, da ngay dundal say waxtu ci ay naafila ginnaaw boo joxee farata yi te bañ a sàggan. Kon sàmmonteeg waxtu gi sëñ bi sa santaane donc daf la ko jàngale boo xam ne sàmmonteeg sa noo, sàmmonteeg say minute, sàmmonteeg say minute, sàmmonteeg say waxtu, sàmmonteeg say waxtu, sàmmonteeg say fan, say fan daaw, sàmmonteeg say fan, sàmmonteeg say weer, sàmmonteeg say weer, sàmmonteeg say at, sàmmonteeg say at, jëriñu àddina ak àllaaxira. Allahu akbar. Waaye neen na nga moytu di sànq say noo, ndax sànq sa noo, sànq say minute, sànq say minute, sànq say waxtu, sànq say waxtu, sànq say fan, sànq say fan, sànq say weer, sànq say weer, sànq say at, sànq say at, sànq sa dund, sànq sa dund, perte àddina àllaaxira, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon sëñ bi gis nga bu lay jàngal, daf lay jàngal ci nga sàmmonte ak say noo. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci waxtu foor gi mu foor, rawatina ci njàngaleem sëriñ bi. Dem na bay jàngale di wax ne sàmmonte ak àqi waxtu ci teggin yi la bokk, ni ko Muhammadul Yadali ad-Daymaani di waxe. Sàmmonteeg xaqi waxtu ci teggin yi la bokk, nit ki sàmmonteeg ay waxtu bu bañ a bàyyi mu sànku mukk ci àdduna. Summa muraatu xuquqil waqti min jumlati al aadaabi inda sabti. Kon sàmmonteeg àqi waxtu ci teggin yi la bokk. Sëriñ bi sax dem na ba waxtu yi mu séddale ko ne ñeenti waxtu la yoo xam ne nii nit ki mën naa góorgóorlu bu baax a baax ci ñeenti waxtu yooyu, benn bu ci ne mu jox ko àqam.
Waaw, ñeenti waxtu ba waxtu wu ne ci waxtu yi muy tudd nii mu jox ko àqam. Waaw, bi ci njëkk mooy àq Yàlla, man maanaam sàmmante àqi waxtu, mooy waxtu wa ngay jaamoo Yàlla, àqi waxtu woowee, àqi Yàlla ca waxtu wa nga koy jaamu, àqi Yàlla ca waxtu wa nga koy jaamu. Boo bëggee sàmmante waxtu nga sàmmante ñeenti waxtu yi muy tudd, xaq Yàlla ca waxtu wa nga koy jaamu mooy lan? Nga gis ne jaamu Yàlla ji ngay jaamu Yàlla kat, Yàlla la may kàttan ba nga mën koo jaamu. Bu doon ko nag kàttanam doo ko man. Moo tax nga mën koo sant, mën a sellal, doo yëm sa bopp, tey da ngay gis ne ko gàttan lu nga ci li ngay jëf. Waaw, fa xaqu dil jalaali fi taaati ru'yatuha minhu lfataliyaati bi shukri wal ixlaasi duna al ujbi wa daata nafsin rawma sitri dambi. Kon xaq Yàlla ci topp ko, ci topp ko mooy nga góorgóorlu, nga gis ne topp gii ci moom la bàyyi ko. Waaw, mooy ak waxtu wa ngay jaamoo Yàlla, nga yëg ne jaamu Yàlla gi Yàlla la may kattan ba nga man ko. Bu doon ko nag kattanu suñu borom fi nga toog doo fi jóge. Kon di yëm sa bopp moo gopp bu ñuy bayee, ngeen gopp bu ñuy bayee bu yëm am mbayam dafa, bu doon nit dañ naan dafa dof, ndax bu doon ko nag borom gopp fa mu tëdd dafay tëdd du fa jóge mu ko. Bi ci teguwaat mooy àq Yàlla ci jamono ji nit ki, waxtu wi nit ki di mooy Yàlla wala iyas, lan mooy àq Yàlla ci bari mooy wala iyas billahi taala. Kooku àq Yàlla ci loolu mooy ci waxtu woowa mooy ragal ko, mooy tuub te bañ koo yeexe, tuub jooy say bakkaar, toroxlu Yàlla, màggal Yàlla, di xool nu la Yàlla di yoon woy jaar ngir sa borom may la ak sàmmonte. Loolu mooy àq Yàlla ci borom bor ci mooy ak lu mooy niiw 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 niiw. Fa xaquhu fi kasrati al isyaani xawfun wa tawbatun bila tawaani bi kasrati al bukaai wa tadarru'i ma ibtihaalin wa iqtinaasi al waraai. Kon xaq Yàlla ci jamono joojee, ci waxtu woowee, pour nga jox waxtu wa xaqam mooy da ngay yëg, da ngay ragal Yàlla te tuub te bàyyi la nga nekkoon ci saasi. Loolu mooy àq Yàlla ci sàmmonteeg jamono joo xam ne nii yaa ngi def lu neexul Yàlla. Ak Yàlla ci waxtu woowu mooy nga jéem caa génn, sant ko it, ndax mënoon naa doon bàkkaar bu rëy. Waaw, waaye nag li muy tuut tuuti bu ko xeeb nag, boo xeeb mën naa ni bàkkaar bu mag. Wa shukru id lam yaku danban akbara wa lasta mustahillahu lil iftira. Waaw, kooku mooy ñaar. Ñette bu mu xaq Yàlla ci waxtu wi nga xam ne nii da ngaa nekk ci natt, waxtu wi nekk ci mbugal wala fitna bu la Yàlla teg, lan mooy àq Yàlla ca waxtu woowee? Fa xaquhu fi niqmatin sabrun rida wa xusnu zannin li takuna murtada. Allahu akbar. Àq Yàlla ci jamono ji nga xamee ne, waxtu wi nga xamee ne ab nattu dafa ñëw wala fitna dafa ñëw, mooy nga muñ ko, nga muñ ko di gërëm te gërëm ne Yàlla la ko teg, kenn tegulu ko ku dul Yàlla. Ah, rafet njort ci moom ngir nga nekk koo xam ne ku ñu gërëm ngay doon. Allahu akbar. Waaw, jàpp ne natt bi Yàlla la ko teg. Ya rabbi in aataytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Kon lu Yàlla dogal mu neex la, loola lu mat a bàyyi xel la ci ne dafay waral jaam bi digganteem ak boroomam ratax, digganteem ak boroomam ratax. Ndax su fekkee ne lu Yàlla dogal mu neex ko rek, su boobaa muñ ko ak gërëm dogalub Yàlla dafay am solo lool. Ndax moom Yàlla mi lay teg, soo muñul dogal bi it du tee li mu lay teg mu la koy teg, mu la koy teg. Damaa jël benn sax ndax boobu mooy bu mujj bi, waaye bi ko doon ñetteel maa ngi koy jéggulu, moo bi ma njëkkee ak Yàlla ci topp ko, bi ma ci waroon teg mooy ak Yàlla ci xéewal gi mu la defal. Waaw, ak Yàlla ci xéewal gi mu la bu la defalee xéewal, ak Yàlla ci xéewal gum la defal mooy nga seede ne xéewal gi ci moom la bàyyi koo, jàpp ne moom ndong moo la ko xéewal nag, teewul nag ci mu jaar ci loxoom ba mu jeg si yow war nga ko sant ngir nga mën a boole sant Yàlla ne moo la ko jox, waaye sant kam ko jaarale ci moom. Fa xaquhu fi nicmatin an tashhada minnatahu fiha taala murshida ma infiradihi biha wa an tara kulla alwasaiti bi qahri dil wara maqhuratan wa shukruhu jalla maa wasitatin kanat likay ma tajmaa bayna alxaqiqati wa bayna alsharci li annahu amarana bil jami. Kon nga dégg ci ne xaq Yàlla ci xéewal ga mooy nga seede ne xéewal gi ci moom la bàyyi ko, waaye sant ko nag sant kim jaar ci loxoom. Waaw, ñu mën a boole, nga boole xaq sharia boobu mooy ñaareel bi. Ñetteel ba nag mooy bi moom mu njëkkoon wax boobu mooy lan? Mooy bu nekk nit ki nekkee ci ak mooy Yàlla lay ak Yàlla foofee mooy mu ragal te tuub te bàyyi la muy nekk ci saase réccu ko. Ba ci mujj nag mooy xaq Yàlla ci fitna joo xam ne da koy dund, boobu mooy bu ko ñeenteel ci àq yi. Foofu nag mooy lan? Mooy muñ ko, muñ ko ne te gërëm ko, te gërëm li ko Yàlla teg, Waaye sant rafet njort rek ci ne moom lu ko dal ku ne xamal ne xéewal rek la, waaye lenn Yàlla du teg nit lu gënul. Waaw, su ko defee gis nga waxtu yi, waxtu maanaam xaq yi ngay war a jox sa waxtu, soo ko joxee mënees na wax ne sa waxtu du sànku, sa waxtu du sànku. Koo gis rek waxtoom sànku, àq yam war a jox waxtoom daf ko joxul. Mooy àq ba muy jaamu Yàlla, àq ba xéewal ga ñëwee, àq ba mu nekkee ci lu dul noona, àq ba fitna ji ñëwee. Te yooyu moo séq nit nag, yooyu moo séq nit ki day topp Yàlla wala mu mooy ko wala iyas billah. Nit ki day nekk ci xéewal wala mu nekk ci fitna. Waxtu yépp nag boo sàmmonteeg ak seeni waxtu, àq yi da nga dundal say waxtu ci loo xam ne nii lu neex Yàlla lay doon, neex yonent bi ki la doon teete ci yoonu muy sëriñ bi it loolu dana ko neex. Kon daal loolu dañ ko doon sof rek ci njàngaleem sëñ Mbàkke Lo mi. Wax dëgg Yàlla dafa leer nañ, tey jégalu bu baax a baax nag loo xam ne nii ñëw na ci te waru cee ñëw. Di sant mbokk yi bu baax, dañ doon feeñal suñu yéene rek ndax yitte ji moo kawe noonu. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.